Subhanahu wa taala, biriŋ a ye ɲiŋ a saabu ŋa aljuma koteŋ maabee, woto m be ali bee kontoŋ na, m be duwaa la fo Mansa Tallaa si kayiroo niŋ tenkuŋo niŋ sabatoo ɲiŋ sabatindi ɲiŋ duniyaa kono, especially Gambia bankoo kaŋ. Woto, Buur Gewel, ŋa i kontoŋ, m be a fo la i ye komiŋ ko i saama. Sister Linguère, ŋa i kontoŋ, m be a fo la i ye komiŋ ko ɲiŋ i saama. Woto, m be tentiroo niŋ jayiroo murundi la moolu kaŋ miŋ ye a loŋ komiŋ ko kunuŋ keta ɲiŋ na wuluuluŋo, ŋa a juura anduŋ fanaŋ ŋa artistoolu bee celebrate in the Gambia. Woto m be a fo la moolu bee ye komiŋ ko ali abaraka baake, n kontaanita baake le. Alamaa Mansa Tallaa ye ali bee joo ali la ŋaniya kendoo kamma. Woto, Sister Linguère ak Buur Gewel, m be ɲiŋ kumakaŋo dandi la jaŋ ne, we continue later.
Asalaamaaleykum mbokki àddina wërngal képp, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon. Ñu ngi dolli sant Yàlla subhanahu wa taala. Gannaaw bi mu ñu mayee fanaan ab jàmm, ñu ngi ñaan Yàlla may ñu kenn ab jàmm. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa bokkal plateau bi, Black Queen, di nuyu sama càmmiñu bopp, Buur Géwél, di nuyu Gambia. Bu ñu nuyoo Gambia, dañuy jiital nuyoo bi ci ki nga xamante ne mooy His Excellency President Adama Barrow, soxna yi ak njaboot bi ak képp koo xamante ne mu ngi liggéey ci ginnaawam. Doxantu ba ci hôpital yi di seet ñi fa tëdd, di ñaan Yàlla fëgg seeni bopp.
Amiin.
Delloowaat leen ci seeni sago, ñi nekk ci prison di ñaan Yàlla génnee leen fa, waaye tamit buñ def lenn luy tax ñu dellu fa. Waaye jiitu yi, may ñaan Yàlla oyofal suuf ci seeni kaw.
Amiin.
Jéggal leen seeni bàkkaar, yóbbu leen àjjana firdawsi. Ñu ngi ñaan Yàlla teg loxoom ci njaboot yi. Ñiy sëy Yàlla barkeel. Ñi amul jëkkër Yàlla may leen. Ñu ngi jublu ci li ñuy wax weeru koor. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Yàlla may ñu doole poos buñ ko mën a defee ba mu jeex ak jàmm, barke Alxuraanul Karim. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn, di nuyu borom kër gi ak soxnaam, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci machine bi. Wax dëgg Yàlla, buñ ñu ñëpp gisee rek ñoom ñoo tax. Waaye nag di def spécial nuyoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy topp ci Facebook bi. Wax dëgg Yàlla, sant ak ngërëm ñeexal na leen, ndax yéen a ngi jàpp ci programme bi bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, macha Allah.
Waaw, jërëjëf Sister Linguère, di la delloo nuyoo bi bu baax, di ko jox Black Queen, sama jigéen ñi jomba ñaaw yi nga xamante ne dañ naan black is always beautiful. Ñoo ne ko bul xeesal, ndaxte Kaaba ga dafa ñuul te alxuraan ñuul. Yéen moom bu leen laal dara, fi ngeen toll rek foofoo baax. Di nuyu nag askan bi, di nuyu mu Gambia ak Sénégambie, di nuyu diaspora, di nuyu nag njiitu réew mi comme ni nga ko waxee rek, His Excellency President Adama Barrow ak cabinet am ak di First Lady, Madame Fatoumata Bah ak Lady Sadio. Di nuyu tamit njaboot ju baax, di nuyu imam ratib bu baax, di naan Gambia yëpp ñu wër, yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tal, defal ñu fekkee, ndaxte ci jàmm la lépp xej. Dëgg na, yëngatu yëngatu yi bëri na ci àdduna, àdduna yëpp a yëngu. Waaye yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tal ci barke Seydina Mohamed ak darajaay weeru koor bi ñu jëm nii, nga xamante ne li ci li ngeen ñaan rek moo am solo. Yal nañu Yàlla may lu nekk ci poos yi, ndaxte lépp yokku na. Lépp yokku na. Kon nag yal nañu Yàlla may ñu lépp yomb, nga xamante ne yëpp dinañ ko mën a afford. Dugg ci bismillahi rahmaani rahim.
M be ali hakkiloo bulandi la ko Sahel Network TV, ali be wo le juubee kaŋ. Ali la morning show programme o miŋ ye a loŋ komiŋ ko n ka a naati le luŋ wo luŋ, from Monday to Friday. Moo wo moo lafita puru a daa ye ke ɲiŋ programme o kono doroŋ, there is a number to call, +220 286 0150, that is the number. Woto, n ka kibaaroolu naafaa le naŋ Gambia kono aniŋ Gambia ye banta la. Bayiri bii ŋa kibaaroo soto le miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ a bota ɲiŋ Gambia ye banta la, ɲiŋ i ka a fo ɲiŋ dinkiraa miŋ ye ko ɲiŋ Senegal bankoo kaŋ. Woto n te feŋ wo feŋ ke la doroŋ, we will just have a short commercial break. After that, then the news will come. Then Sister Linguère, Buur Gewel and myself, we open discussion to discuss more about that in detail.